Yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall magum xamoon naa ko lay bañ a doon. L'Observateur nañu moo taxi teel naa yëglu, teel a alerté. Démb ba ñuy ubbi ca jam ñaajo ndaje mi ñu jagleel waxtaane wàllum ndox ci àdduna bi, mu di neuvième Forum mondial de l'eau, fa la waxee moom Macky Sall li ay jafe-jafe ndox mën a jur ne ay conflit ci àdduna bi. Soleil national tuddee ko l'alerte de Dakar, mu di yëglu gu ñu teel a yëglu fii ci Ndakaaru ngir mën a moytu musiba yi mën a tukkee ci am ndox. Journal bi xamal ñu ne atum 1990 ak léegi, junniy jëye yoo dégg ci àdduna bi, mu di ay catastrophe, bu ñu dee 100 la, 90 yépp am ndox ko sooke. Ñoom kilifa yowoon ca ndajem démb ma, Soleil nee nañu sàkku nañu it ci réew yi am doole ñu bal Afrique bor yi mu gàddu te mu tukkee ci wàllum ndox. Ñu dox dem ci Sud Quotidien mi xëy moom it dañuy wax ne kii di Macky Sall, ci turu président Union africaine gi mu doon, sàkku na ci réew yu G20 yi li ñuy def ak di ko wax ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mbirum ndox mi, ndax doon na loo xam ne bu ñu ko seetaane baa ñu sàggane ko, mën naa jur musiba ci Afrique. Les Échos nañu yamu ca ne moom président Macky Sall wax na bëgg-bëggam ngir ñu dugal Union africaine ci biir kuréel gii di G20. Xam la ne it ni juróomi nit yu ñu jël ci àdduna bi, ñaar ci ñoom mënuñoo jot ci am ndox ni mu ware. Mu ne it lu mat 2 milliards yi doomi aadama yu teg 100 million ci àdduna bi, ñàkk pexe tax na ñuy jëfandikoo ndox mu baaxul. Journal L'Info xëyee information bi, tuddee ko l'alerte de Macky. Macky Sall nee na li xew ci ndox mi, bu ñu ci sàkkuti pexe, dafay gën di doy waar rekk di dem, ndax nit ñaa ngi gën di yokk, dëkk waay yi gën di màgg. Kàdduy président Macky Sall yooyee moo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien. Kii di Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru, moom it ay kàddu yu mu yëkkati jëmee ko ci ndajem ndox mi ñuy amal ci Ndakaaru mi ngi ci Le Quotidien. Barthélémy Dias nee na neuvième Forum mondial de l'eau gi ñuy def ca Diamniadio, forum des terroirs la, waaye du forum des états. Ci Les Échos mënuñu fa ñun mënuñoo bokk ci ndaje moo xam ne dañ fay toog rekk di waxtaan. Weesu nañu jamonoy wax, jamonoy jëf la ñu toll. Moom Barthélémy Dias ba tey mi ngi ci Walf Quotidien. La mu fa wax moo di ak réeroo du am diggam ak Macky Sall. Ñi réeroo ba kenn xamatul fan la sa morom féete moo di waa Bokk Gis-Gis ci diwaanu Mbàkke. Source A ak Vox Populi di ñu xamal ci seen xët yu njëkk ne honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly mi ne woon coordonnateur départemental bu Bokk Gis-Gis ca Mbàkke, gaa yi dàq nañu ko, bokkatul ci Bokk Gis-Gis. Ñu gis ci Vox Populi président des cadres républicains du Sénégal di Maxime Montero. Yéenekaay bi dañuy wax li tukkee ci ndaje mi mu woote woon démb ci altine ji ca Nioro jëmoon ci wàllu parrainage bi. Vox Populi nee nañu ndaje la moo xam ne fu nekk la militant yi jóge woon ca Saalum demoon wuy ji ko. Li mu leen sant moo di ñu góorgóorlu ba ci wote législatif yi ñu jëm ñu am fa majorité absolue ni ko président Macky Sall bëggee. Moom Maxime Montero, yéenekaay bi nee nañu ñaawlu na fay li mu tuddee ak ñàkk sincérité gi yenn responsable yi parti bi wane keroog ba président Macky Sall demee ca Saalum. Nee na ci juróomi responsable ya fa yëkkati kàddu, ñaar rek ñoo fa wax luy dëgg lu ñu mën a dégg, waaye ña ci des ñëpp li ñuy wax président Macky Sall dara du ca dëgg. Wax nañu lu leen neex, wax nañu ay sos te rusuñu ci dara. Li rus lu dëgg mi ngi ci Source A. Ubbil yéenekaay bi ca mairie bu Parcelles Assainies, journal bi nee nañu équipe municipale bu bees ba fa nekk, seen première session ba ñu ko convoqué, bu ñu demul luye ji ay chaise, nit ñu duñu am fu ñu toog. Li ko waral nee nañu moo di ca mairie bu Parcelles Assainies dara amu fa. Chaise yaag ordinateur yaag fauteuil yaag taabal yi, lépp la gaañi roñu yóbbu. Ñi nga xam ne ñooy adjoint yu maire bu bees bi, ba ñu leen falee ba léegi mënaguñoo dem ci seeni bureau ndax bureau ya dara fa amul. Li ñu Libération ne moo am ca Sonatel, ku ko dégg jàpp sa gémmiñ. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi, lu toll ci 990 millions moom la ñu fa caxat-caxatee sàkkal ko pexe. Benn mafia bu ne woon ci seen biir moo doon manipuler système vente carte yi, daanaka 2 at a ngi mu nekke ko. Libé di ñu xamale ci woyu li wàll am na ñaan ñu ci tegagum loxo yoo xam ne ci agence Boulevard de la République la ñu ne woon.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaar yi la woon ak RFM, bokkoon na ci wàllu yoon ak soxna si di Ndeye Khady Ndiaye, borom salon massage bi coowal Adji Sarr Ousmane Sonko daal di jibe war a jaar ci kanamu doyen des juges mu koy déglu ci lu xóot ci boobee dossier te talaata tey jile. Wàllu xibaar bokk na ci lu xewoon ca Kédougou, yéeme lool, liir bu tooy xepp bu nu sànni ci teen, ñetti soxna yenu ci teg loxo toppee leen jëf ji. Ñoom def nañ leen mandat dépôt, ñu ngi ci kaso bi. Am na fa ñenn ci waa Kédougou Ibrahima Jabaxate waxtaanal ñoom, bu nu sañoon daal daan yi doon leçon ci keneen kuy bëgg a xalaatati ñaawteef lu ni mel. Woote bi jëm ci wàllum ndox ak solo geeg nañ ci war a taxawee ne ay matuwaay bokk na ca bu gis-gisu président Conseil mondial de l'eau ci kaw ndajem Dakar bi. Moom jàpp na ni danoo war a niilal bori réew yu ndóol yi ngir gën leen a mën a taxaw ci wàllum ndox meeg jotin woowee. Président Sall moom it xamle ni faw yi waxtaan ak yëgu yu mat sëkk ci wàllu ndox moomee, ndax ku moywul ak.
Biir kii dañuy reyaate encore, ñu mel ni dañu war a denc. Et malheureusement Sénégal amatul peine de mort. Amoon peine de mort, ñi war ñu leen sax denc lu yàgg def lu Sékou Touré doon rey, ku rey ñu rey la.
Man sama point de vue en tant que maire mooy lii lañ ko fi war a dindi.
Loi bi nag moo ñu war a dimbali su ko defee à travers ces trois femmes là ñu punir leen sévèrement pour que beneen yoon ku bëgg a def lii di xalaatee le sort de ces trois femmes là di nga xam leneen looy def. Franchement lii métti na, nit yi tiisoo nañ ko, nit yi vraiment am nañu naqar ci lii, ci loo xamante ne affaire jalousie rek, affaire wuj.
Dëgg ñaawteef bi nga xam ne la dara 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 waru ko mën a expliquer, dara warul mën a expliquer acte bi. Ñu ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem. Metti na, comme niñ ko waxee, yoon a ngi fi te yoon dina def liggéeyam, ndax xam naa ne dossier bi mu ngi seen loxo. Li ci war moom incha allah nañ ko def.
Ñu des ak wàllu yoon ba tey ak àtte bu raye ga woon ca Boffa Bayotte ca bët saalumu Sénégal. Tey ci suba dina daal di wéyaat. Audience bi dañ ko doon di dakkandi woon démb ginnaaw bi nu jàngee ordonnance de renvoi bi di toxal gi. 15 ñu jaar ci kanamu yoon ci 16 yi, 15 yooyee 14 ci ay tuuma daal di wàllu ay chef d'inculpation tegu na ci seen ndodd. 16eel bi nag xam ngeen ko, César Atoute Badiate la, di chef rebelle, waaye moom mandat d'arrêt international la ngàllu ci ndoddam, dafa teewul. Mbiram Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall, Sénégal bokk.
Équipe nationale bi ña nga ca réew Maroc, ca dëkk gu nu duppee Marrakech. Foofa la noo waajalee seen bopp laata noo dem ca réew Égypte ngir jongante ca ak waa Égypte yooya mu bokk ci xayma gi noo natt ñu war a dem ci coupe du monde gi war a xew. Ñoom nag alxames dañ faa jógee. Fu mu toll ni ñëpp nga ca réew Maroc, dirigeant ya, joueur ya ak entraîneur ya. Ka ñu dénk direction technique nationale bi di Mayacine Mar nee na guddi yu ñu toll ni lépp leer na, xale yi xam nañ li leen di xaar te xam nañ ne du lu yomb. Mayacine Mar.
Groupe yëpp ñëw nañu, donc ñu ngi nii terrain d'entraînement bi di préparé wu ci waajal match, suñu match contre Égypte bi. Je pense que match moo ñuy xaar Caire, ah, mais comme ni ko coach bi di waxee, on est champion d'Afrique, vivre nañ ko moment yi passé, mais tey bu fekk robe bu ñu sol également dañ ko sumi pour le moment, teg ko de côté pour vraiment nu xalaat effectivement ci ñaari match yi nga jëm nga xam ne moo ñu yóbbu coupe du monde. Ñu am ci yaakaar di ci préparé wu te xale yi, comme ni ma la ko waxee également aussi sànq, ñoom ñëpp am na ñu nga xam ne tey seen mbébét yëpp mooy dem coupe du monde pour une fois au moins. Ñenn ñi demoon nañu 2018, bëggaat fa dem également aussi. Donc mu nekk lu nga xam ne ñoom ñëpp dañu am envie boobu pour dem coupe du monde. Donc ci waajaay boobu la ñu nekk nii. Xam na xale yi xam nañ leen di xaar, xam nañ ne également match bi du yomb, mais jàpp nañ yàlla may ndam bu soobee yàlla. Coupe du monde bi également échéance la bu ñun, également aussi ambition la pour le Sénégal également de pour une deuxième fois. Donc effectivement, comme ni ma ko waxee, aujourd'hui la coupe du monde, la coupe d'Afrique est derrière nous. Ñu ngi sunu kanam actuellement fi ne pour la coupe du monde et waajaay boobu ci lañ nekk nii, am ci yaakaar ne effectivement que yàlla ñu defal jàmm, effectivement ñu demaat coupe du monde comme 2018 incha allah.
Aljuma lañu ko jàpp, muy le 27 la ñu war a jongante ca Caire. Ñoom waa Caire yi nag na ngaa dajaloo ak waajal Sénégal ngir ne bu nu dikkee nu xoxotal leen, duma leen. Sénégal itam ñi ngi waaj fii ci Ndakaaru ngir itam bu ñuy daje ak ñoom talaata jële di ñëw ca Dakar, ca Diamniadio, ca stade Abdoulaye Wade ja, ñu feesal ko ba mu fees ni dell ngir mën a fexe ni dóor leen lu gën a yaatu ngir mën a jàll ci coupe du monde googu. Loolu sax moo tax ñun tey ji ci suba si dina am conférence de presse, maanaam daje tasatu xabaar yi buy dox diggante waa fédération ak journaliste yi ngir nu mën a waxtaanee loolu le. Lu jëm si wàllu bëre, Eumeu Sène dafa war a bëre dimanche jii di ñëw, moom ak kii di Bombardier. Ñoom ñaar ñi nag ku ci nekk yaa ngi waaj ak say mbokk. Eumeu Sène démb def na lu ñu duppee open press, mooy dajale ay supporteram ak taskatu xabaar yi ngir wane ni mu waajee googule jongante. Ndongo ka moo ñu teewaloon foofu ca Alassane Djigo.
Ay supporters yuy fexe yëngal ak riiral stade Alassane Djigo bi nga xamante ni taxu ko woon a fees lool. Ñëpp yuuxu ak a tàccu bi nga xamante ni Eumeu Sène daal dinay dugg si nag ci bile stade. Mu doon nag ambiance bi uuteeg ambiance yañ daan nemmeeku nag ci ay open press yu njiitu écurie Tay Shinger. Stade Alassane Djigo, supporters yi dañ fi daan fees dell ba mbooloo mi foo sànni mbàttu mu daal dee takk. Waaye bi la yoon mel ni nag supporters yi dañoo xaw a découragé. Kenn ci ñoom ni nag ñaari défaite yi Eumeu Sène mujjee am ci digganteem ak Lac de Guiers 2 ak Modou Lo moo waral nag lu ni mel.
Soo xool Pikine, ñu xamuñu défaite, ñoom victoire lañ xam. Soo xool mobilisation dafa des ko combat bu jóge la perte.
Eumeu Sène nag war a tax ba ay supporteram daal dee amaat yaakaar 27 ci weeru mars gi ci làmb ji dox digganteem ak Bombardier, ndax yile supporter nee nañu dañoo namm nag ngoon ya nga xamante ni seen mbër da daan ñibbisi nag ak victoire ñu fanaanoo féetee.
Eumeu Sène, kenn ku ne xam na ne su préparé mbër ak Eumeu ni ñu ko xamee dina am leneen lu mu indi quoi.
Waaye tamit mu doon làmb joo xamante ni anam nga muy jeexee mooy wax lan mooy doon ëllëgu Eumeu Sène ci arène bile.
Combat bi maa ngi koy ñaanal mu am ndam, su ko daanee day bokk si làmb, bu baanoom day retraité.
Njiitu Tay Shinger mel ni nag ku dégg jàmbatu ay supporteram tax mu naan moom ci bépp fànn nag daal dinay noppi.
Combat buñ La jàmbaar kuy dem guerre lépp ngay préparé, mais ay armes fatales yi ñëw, incha Allah.
Ndonga ka Pikine, rajo Futurs Médias.
Ah, kon wax na, waaye itam Bombardier dina def itam open press am ngir wax moom itam nu mu waajalee gannaaw lamb ji ak arène nationale ba leen président Macky Sall defal démb. Matar Ba mi ñu dénk wàllu tàggat yaram xabaar na waa course hippique nii nguur gi ñi ngi ci tànk sampal leen ñu duppee hippodrome national, muy stade bu nu jagleel képp wàllu dawalum fas ak jongante yu mel noona. Loolu nag ñi ngi ko xabaar gannaaw ci ba ñu doon samp waa comité national de gestion bi ñu dénk wàllub dawalum fas ci réew mi. Sampaale nañu tam ci googule rawante fas, waaw, ci seen
Xanaa jamonoy Ibra Xaytaak yooyu fekkuloo fi.
Déedéet, boobu moom fekk na man ndar may napp waas ak pataxoos.
Continuel.
Ok, samp nañu itam démb kuréel gi ñu dénk wàllu randonnée pédestre, mooy ñiy dox dox bu dëgër ngir caytu seen wàllu wér-gu-yaram, ñi jëm sama classe gi xam tuuti biir. Dimanche ju ne dañu cay bokk. Njiit la di Papa Saliou Sall, moom jot nañ ko takkal ndombal tànk, mu daal di samp nag ñeenti yoon yi mu xàll ngir fexeendi ba loola law ci réew mi, ngir ku ci nekk mën a saytu sa wér-gu-yaram dimanche ju ne, ngir ñu mën a moytandiku yenn jàngoro yi mel na ay tension ki feebar yu roño ak julu poids.
Am na solo Malal, jërëjëf.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegg seeg yéen ci wàllu caada gi ak soxna Fama Dione.
Dalee nag jàmm ca Njaareem. Projeté nañu fa série bii di Doomi Gaynde, histoire de CAN. Réalisateur Mame Asek bàyyi ko ca gox ba, bëgg delloo njukkal ñi nga xamante ne ñoo ko marqué. Ñu fekk ca Njaareem Alimatu Sarr.
Série Doomi Gaynde, histoire de CAN di wane rek football ak xale yi. Benn pàcc ci série bi ñu daal di koy fësal askanu Jurbel, nga xamante ni Mame Asek di réalisateur bi fi la cosaanoo. Moom nag mu ngi ñëw ci li waral série bi.
Ça parle de football, mais principalement qui tourne autour des enfants, parce que boo xoolee Sénégal, dëkk bu ndaw la, mais moo classé premier en Afrique. Et loolu lu koy expliquer, loolu laa bëggoon wane mooy.